Ak ci barab bu tedd bi nu nekk. Di ñaan suñu boroom mu kàttanal nu ba nu àggali mboolem jëf yépp ci gën jaa rafeti am gën jaa rafeti amalin, te Yàlla nangul nu ko te fulal nu ko. Di ci jiital ki ci kanamu ñépp, Cheikh Mahamadunil Muntaqa, ñaan sunu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggali naaleem yépp ak yéeneem yépp. Tey jii di juróomeelu jotaay ci jotaay yi daayiratu Muxaddamatul Xidma di amal ci weeru koor wu nekk, di jotaay yi jàngale, jotaay yi fàttali ak jotaay yi laabirante. Tey nag di jotaayu dars, muy indi bind jàngale ci benn tomb ci tomb yi mata xam. Biñ ci tànn tey de addakaatu fil islaam ahkaamu wa aadaab, rendi wala lewetal, ni ko wolof di waxee lewetal ci lislaam, mu ami àtte ami teggin. Mu am nag ñaari baat yu ñuy faral di jaawale tam woote, muy rey ak rendi. Du benn. Rey moom mooy fexe ba mu dee rek. Soo jamee paaka mu dee, rey nga. Soo feetalee mu dee, rey nga. Soo xaañee dóoru xel wala yat mu dee, rey nga. Waaye bu nee rendi nag moom dafa am aw yoon, am ay atte, am ay teggin yu sam jàngale, moo xam mu aju ci kiy rendi mbaa li ñuy rendi mbaa jëmbi jëf ja. Ngir ràññale yooyu yépp nag, xàmmee ko, xam àtteek teggin yi ci sam jàngale, moo tax ñu indi koo xam ne nekkatul ku ñuy xamle ci réew mi, rawatina ci dëkk bi, rawatina ci barab bii. Du fi gan, kuñ miin, kuñ fi miin la, mi boroom xam-xam di faqih, mi Sëriñ Sayxuna Buso Cumbuleen, wax ne yëngatum yépp xam-xam la, jàngale la, ci lay yendu, ci lay fanaan. Jàpp naa suñ ko dégloo te bàyyi ko xel ba mu indi bind bi mu ñu leeral ci tomb boobu yi, muy lawetal ak àtte ca aju ak teggi ni ci sam jàngale, kon duñu guddal, dañ ci mën a jariñu bu baax a baax a baax. Kon ñu def la mooy bàyyi ko kàddu gi mu indil nu dars wala bind bi nga xam ne moom la ñuy indil tey ci tomb boobu yi. Suñu Seexuna, tafaddal mashkura.
Rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina wa mawlaana Muhammadin al amiin, wa ala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmi ddiin. Bokki jullit yi, ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Leen di nuyu ci nuyoob lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ndokkeel jullit yépp ci weeru tedd wii ñu nekk di shahru ramadan al mubarak, di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala mu nongul ñu sunu jaamu te jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc ci war may weeru tedd wi ñu nekk. Di ndokkeel it nag waa daairatu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñooy amal jataay yi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak yéen, te mu doon lu yàgg lool te doon lu bari njariñ, doon loo xam ne it ñun ñépp maase nañ xam ni dana dëppoo ak bëggu boroom dëkk bi. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla mu gën leen a kàttanal, gën leen a dëgëral, ba lépp luy taaral barab bi, lépp lu koy siggil ci lislaam, nañ ko bëgg rek ñu amee ko ni wala ñu amee ko nu féete kaw seen njort. Sëriñ Mor, ñu ngi lay siyaare, di siyaare sunu kilifa yi nga xam ne ñu ngi toog ànd ak ñun jataay bi. Ni nga ko waxee tey, mel na ni ab bind lañu indi boo xam ne ñun ci suñ jëmmi bopp ñoo ci nafar ak képp ku bëgg a ànd ak ñun nafar ci. Tomb bu am solo la nag, ubbi nga ko ci anam goo xam ne daanaka xaw naa leeral fi ñu bëgg a jëm dëgg-dëgg. Ndax bu ñu nee rendi ci lislaam, ay atteem ak ay tegginam, indi nga ñaari baat yu am solo yoo xam ne ni nga ko waxee rek mën nañ leen a jaawale te fekk bokkuñ, ndax rey ak rendi ku ne xam na ni wuute nañ, waaye rendi it ku ne xam na ni dafa am ay xeet. Moo tax baat bi nga jëfandikoo ci baatub lewetal, baat la boo xam ne mën naa ëmb mbooleem xeet yooyu. Mel na ni lu njëkk sunu boroom di yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi daawuñ mën a tàqale diggante lu dagan ak lu xaraam, wala lu baax ak lu bon. Waaye bi suñ boroom yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la nag daganal li Alxuraan di tudde at-tayyibaat, te di ko tudd lu baree bari te di ci soññee nag. Boo demee ci Alxuraan da ngay fekk sunu boroom subhaanahu wa taala di wax ni: Allahu alladi jacala lakum al arda qaraaran wassamaa binaan wa sawwarakum fa axsana suwarakum wa razaqakum min altayibaat. Loolu sun boroom dafay leeral rek xeeti xéewal yi mu ñu defal ñun doomu aadama, ci suuf si nim ñu ko lalale, jàpp ndalal ñu ko ñu mën cee dëkk, asamaan si nim ñu ko taawule, Moo man ñoo fegal lu bari, waaye nag mu wërsëgal ñu nag ginnaaw bi mu ñu bindee ci anam gi mu ñu bindee tam doon anam gu rafet, mu wërsëgal ñu wërsëg woo xam ne moom la ñuy dundee ci kaw suuf. Yooyu nag mu tudde ko at-tayyibaat. Yooyu nag yu mat a ràññee la, lu mat a xam la. Moo tax bokkoon na ci jikko yi gën a màgg ci yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf koo jikko woo woon, moo ki saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain ak mbooleem ahlu sunna, mooy dañ daan nattale lépp lu ñuy jëfandikoo na doon lu dagan, waaye dañ daan dénkante it di fegu ci lépp lu ñuy jëfandikoo, lépp lu ñuy lekk dañu koy saytu ba xool ba xam lu dagan la wala du lu dagan, nga xam ne duñu tàbbal lu lënt ci seen biir. Waaye naka noonu it dañ daan dénkante di fegu ci lépp lu ñuy naan, saytu ko ba xam luñ sañ a naan la wala du lu ñu sañ a naan, maanaam lu dagan la wala du lu dagan. Naka noonu it dañ daan dénkante ci di fegu ci naka la ñuy fàggoo alal, nga xam ne anam gi ñuy fàggoo alal dañ koy seet ba gis ne anam la goo xam ne anam gu dagan la ci ñu fàggu ci alal. Loolu jikko yonente bi la woon alayhi salaatu wassalaam, naka noonu as-saxaaba ridwanullahi alayhim ajmain, naka noonu it ahlu sunna. Moo tax jikko yooyu day jikko yoo xam ne la ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, te jële nañ ci Abu Saidin al Xudri mu wax ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne la ngay lekk lu teey la, lu teey nag mooy lu dagan la. Dagan nag day ñaari xeet, xam naa danañu ci dikk, ndax nit ki mën naa moom alalam mu lew ko, waaye nag suy jëfandikoo alal ji it am na anam goo xam ne mooy dagan ci mu mën koo jëfandikoo noona. Mën naa moom alal ji ba noppi jëfandikoo ko ci anam goo xam ne day jëfandikoo lu xaraam. Kon dagan gi ñu bëgg a wax, wala mën nañoo boole ñaar yépp, waaye ñu bàyyi xel ne daganuk li ngay lekk bu mu doon médd, li ngay lekk bu mu doon lu lënt, na doon loo xam ne ab jullit dagan na ci moom mu lekk ko. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne képp koo xam ne dafay lekk lu teey, maanaam lu dagan, di jëfe sunna ba noppi ñu am kóoluteef ci moom ci ay ayibam ak ay bang-bangam, nee na kooku faatu moo tee mu tàbbi àjjana. Kon ndekete bokk na ci yoon yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koy garanteel nit ki ngir mu tàbbi àjjana, di lekk lu dagan, di lekk lu teey, di lekk lu lew. Ndax suñ boroom ci boppam mooy nit koo xam ne astaghfirullah al-azim, suñ boroom ci boppam mooy jëmm joo xam ne ku teey la, tey soxlawul lu dul lu teey, sunu boroom subhaanahu wa taala. Boo demee ci alxuraan da ngay fekk muy wax ni alladina tatawaffahum almalaikatu tayyibin. Ndeke ëllëg yowmal xiyaam ñi nga xam ne malaayika yi dañu leen di dikkal fekk leen ñu bokk ci ñi daan jëfandikoo lu teey, la malaayika yi di waxanteeg ñoom mooy yaquluuna salaamun aleykum udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Loolu dana fàggul nit ki ëllëg malaayika yi escorté ko tàbbal ko àjjana ngir farlu gam daan farlu ci jëfandikoo lu dagan, ci jëfandikoo lu lew. Loolu nag boo demee ci alquran ay aaya yu bari rod na ci sun boroom subhanahu wa taala di ci soññee. Am na xadis boo xam ne Abu Hurayrata radiallahu anhu Moo wax ne yonent bi alayhi salaatu salaam nee na, nga xam ne yonent bi dafa tàmbulee ci waxi sun boroom subhaanahu wa taala ne: yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaati wa'lamu inni bima ta'maluuna alim. Yéen yonent yi, nga xam ne sun boroom kàddu googu daf ko adressé yonent yi nga xam ne ñoom la yebal ci xeet yi, ne leen dee leen jëfandikoo lu lew, dee leen jëfandikoo lu dagan. Daal di cee teg ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam: inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban wa inna Allaha amara almuminina bima amara bihi almursalin. Sunu boroom ku teey la, te li mu bëgg mooy lu teey, lu lew, lu dagan. Dal di ne lam digal nag yonent yi, moom sunu boroom moom la digal ñi dul ay yonent te di ay jullit. Daal di jàng aaya bi te mooy: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Kon ni mu ko digalee yonent yi, noonu la ko digalee ñi dul ay yonent. Kon ndigal li ñépp a ko bokk, te mooy lépp looy tàbbal ci sa biir, muy ak lekk, muy ak naan, na doon lu dagan. Dal di tudd sax jëmm joo xam ne dafa farlu lool ci ak jaamu Yàlla, doon ko farlu ci ak sàmm ak mën a wattu. Nee na saa bu yëkkatee ay loxoom di woo boroomam subhaanahu wa taala di ko ñaan, te fekk la muy lekk di lu xaraam, maanaam du lu dagan, la muy naan di lu xaraam, la muy sol di lu xaraam, nee na kooku naka la sunu borom di nangoo ñaanam? Kon ndekete bokk na ci sart yi nga xam ne dana tax sunu borom nangul la sa ñaan, boo yëkkatee sa loxo wax mu wuyu la, may la la nga ko ñaan, li ngay dugal ci sa biir na doon lu dagan, na doon lu lew. Sunu boroom nag subhaanahu wa taala dafa may doomu aadama ci ni muy dunde ci kaw suuf xeet yu wuute ci ay ñam ak i naan, di ñam yu sell, di ñam yu dëppoo ak bakkan. Loolu lépp nag ngëneelul Yàlla la, loo xam ne mi ngi koy sotti jaam ñi ak yërmandeem joo xam ne du dakk mukk. Li ñu sunu boroom may ci xeeti ñam yi nga xam ne mën nañ ko jëfandikoo, mën nañoo wax ne benn muy loo xam ne dafay bàyyi ko ci gàncax, muy luñ ji, wala muy meññetum garab, wala mu doon loo xam ne dafay bàyyi ko ci ndundat, muy rab woo xam ne sunu boroom moo ko daganal doomu aadama bi sañ ko jëfandikoo. Kon dafa mel ne yii mooy yi nga xam ne moom lañ gën a miin ci lu doomu aadama di jëfandikoo ci kaw suuf ngir mën a dund. Su ko defee nag, li nga xam ne mooy ndundat yi ñu koy wax xayawaan, nga xam ne moo ëpp ci lu ñuy jëfandikoo, mën naa ne ci yenn gox yi, dafa séddalikoo ñetti xaaj. Dafa am lu ñuy wax alxayawaanul maa'i, loo xam ne ci biir ndox mi lay dunde, maanaam ci biir géej gi lay la dëkk, fa lay dunde. Kooku moom mënta dunde fenn fu dul ci biir ndox mi. Saa bu génnee ndox mi rek day faatu, maanaam day dee. Danañu ñëw ci ab àtteem. Moom aajo wowul rendi gii ñuy waxtaanee, moom soxlawul rendi, ndax moom am méddam laab na. Liy dund ci géej gi, du ma ne rek jën, waaye mbooleem liy dund ci géej gi, moo xam ak deexam dafa sababoo ci jëfi doomu aadama wala sababoowu ci. Waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ca luy tegtale ne lépp luy dund ci biir géej gi moom méddam dagan na. Loolu it mooy mazhabul jumhur almalikiya, li ëpp ci ngir mi ci loolu la ñu ànd, alshafiiya noonu, alxanabila noonu.
Kon loolu moom bokkul ci li ñu bëgg a waxtaane tey, ndax moom soxlawul rendi, muy jën ak i mbokkam yam bokkal dëkk ci géej gi. Boo demee ci Alxuraan, sunu boroom nee na: uxilla lakum saydul baxri wa taamuhu mataan lakum wa li sayyaara. Ñam wi nga xam ne wala yi nga xam ne ñu ngi dund ci biir géej gi, buñ xoolee aaya bii, daganal gi ko sunu boroom daganal ci ñun, uhilla lakum saydul baxri, nga xam ne lépp loo jële ci biir mën nga koo jëfandikoo, loolu dafay tegtale ni kon loolu lu laab la. Te bu ndikkee ci hadis bi nga xam ne ci la ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam di dëgërale, dana leer ci kanam tuuti insha Allah. Ñaareel bi, am na xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko nettali. Nee na dafa am benn waay bu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: ñun kat dañuy faral di dem ci géej gi, waaye ñaare li ñuy yor ci ndox da dul bari. Léegi nag suñ demee ba jàpp jot, dañuy ragal ne buñ jàppee ci ndox miñ yor danañu mar te duñ am luñ naan. Ndax kon mën nañoo jàpp ci ndoxum géej gi? Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: huwa at-tahuuru maa'u alxillu miitatu. Ne ko géej moom mooy loo xam ne am ndoxam laab na, méddam dagan na. Te moom it dafa bokk ci yi nga xam ne lu rôle bu am solo lay suyee ci dunduk doomu aadama, ndax bari na ñoo xam ne la ñuy dunde lépp foofu lay bàyyi ko. Waaye nag ñu xam ne moom kon bu ñuy wax rendi la bàyyi ko foofee taxul ñuy wax. Moo xam doomu aadamaa ko faat, moo xam mu doon faatu gu bàyyi ko ci doomu aadama, waaye li feeg daal àggul ci soppeeku ba am tooke, am lor joo xam ne bu ko doomu aadama jëfandikoo du ko wàññi dara, su boobaa dagan na ci moom. Xaaju ñaareel bi, am na lu ñuy tuddee alxayawaanul barmaa i, mooy rab boo xam ne day dund ci biir ndox mi, di dund ci jéeri ji, nga xam ne fu ci nekk mën na faa nekk te du ko tee dund. Loolu boo ci doon joxe misaal, mbott ci la bokk. Mbott mën naa dëkk ci biir ndox mi, waaye mën naa dëkk ci jéeri ji. Bunaat ci la bokk, mën naa dëkk ci ndox mi, mën naa dëkk ci jéeri ji. Jësit ci xeet yooyu la bokk. Li ñuy wax yeew ci xeet yooyu la bokk. Bari nañ yoo xam ne dañuy dund ci biir ndox mi, di dund ci jéeri ji, mën nañuy jaabante. Soo xoolee yeew yu mag yi nga xam ne dañuy dund ci biir yenn déeg yi, bu nooree da nga leen di gis ñu maw ji ci yeneen barab, du nekk ci ndox ba nawet di dellu si. Mbott yi noonu, xeetu ba ci xeetu bar yooyu yëpp moom la ñuy wooye alxayawaanul barma yi. Yooyu nag am na ci yu dagan, waaye yi ci gën a bari dëgganul ngir dañoo am tooke. Yi ci gën a bari day am tooke nga xam ne bu ko doomu aadama jëfandikoo mën na koo lor. Ñoom it daañu ñëw ci seeni àtte insha Allah. Xaaju ñetteel bi nag mooy li ñuy tuddee alxayawaanul barri, muy xayawaan boo xam ne dafay dund ci jéeri ji. Loolu nag moo gën a bari moom it ci li ñuy rendi, nga xam ne moo gën a yitteel dëgg-dëgg ci tomb bi ñu nekk. Moom day doon loo xam ne ci jéeri ji rekk la mën a dunde. Boo ko dugalee ci ndox mënu faa dund, bu fa yàggee rek leneen fekk ko ci. Xayawaan boobu nag, benn mu doon lu dëkk ci àll ba, nga xam ne doonu lu jaxasoog doomu aadama, ñu koy tuddee mutawaxish, wala mu doon lu dëkk ci biir nit ñi, ñu koy tuddee mustanis. Su dee li nga xam ne dafa dëkk ci biir nit ñi, loolu moom bala nga koo mën a jëfandikoo faaw da nga koy rendi, da nga koy lewetal, da nga koy lewetal, ndax moom it dafa am ay façon yu wuute. Waaye baatu lewetal bi rek mooy am na sabab boo xam ne Moom la la sariya tegal muy sart bi tax nga mën koo jëfandikoo. Bu sabab boobu amul rek dootoo ko mën a jëfandikoo. Bu dee la dëkk ci àll ba it am na sabab buy tax nga mën koo jëfandikoo. Ndax ku ne xam na ni ki yoru ak jur ci biir këram, ñu ne la nag wi kat dagan na, mënees na koo jëfandikoo, taxul rek ni ko sëñ Mor waxe woon léegi, soo ko reyee mën koo jëfandikoo. Déedéet, da nga koy rendi, da nga koy rendi. Ndax li dagan lay tax mu dagan ci yow, sart lay doon nga rendi ko mu doog a mën a dagan ci yow. Waaye rendi googi nag boo ko defoon la daganu tamit du tax mu dagan ci yow. Liñ ne la dafa xaraam, maanaam mbaam xuux mi nga xam ne dafa xaraam ci yow jullit bi, soo ko tëroon rendi ko ci anam nga gën a rafet ca nañu rendee, du tax mu dagan ci yow. Waaye nag mi nga xam ne dafa dagan ci yow it nag, su fekkee dafa deexe neneen nu bokkut ak niñ la bëgg a wax ne ci sharia noonu lañ koy lewetale, su boobaa du dagan ci yow. Sun boroom nag subhaanahu wa taala bi mu yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci ne ma ko waxee woon, dafa bokk ci màndarga yi wane ni sharia defal nañu ak yombal, mooy daganal gi sun boroom daganal ci ñun li ñuy tudde bahimatul an'am, muy jur gi nga xam ne diggante nag ak xar ak bëy ak giléem ak yi nga xam ne it boroom ñaari tànk lañu, te sunu boroom daganal ko ci ñun. Lay cosaan nag ci lewetal, damay bañ a tudd baatub rendi, ndax dafa am façon bu tudd rendi, am nu tudd neneen, am nu tudd neneen, te lépp baatub azakaatu moo leen ëmb. Moo tax ni ko suñ moor ubbee ci ne lewetal lu am solo la. Waaye lay cosaan ci lewetal mooy dañuy wax ne bépp ndundat boo xam ne bu ñuy jëfandikoo la, bala nga koo mën a jëfandikoo da nga koo lewetal ci anam gi nga xam ne moom la sharia wax ne moom lañu war a lewetalee. Moo tax tomb bi lu am solo la, rawatina ñi nga xam ne nag seenub liggéey dafa jëm ci fànn googu, muy ñi nga xam ne seenub liggéey dafa jëm ci rendi ak yu demee noonu. Benn muy ñi nekk ci bétuwaar yi, wala ñi nga xam ne dañu yor xeeti poulailler di rendi di jaay wala yu demee noonu. Lu yitteel ci ñoom ñu bàyyi xel tomb bii nga xam ne ñu ngi koy waxtaane, ndax même bu fekkente ne la ñuy def jëm si wut ci ñoom it, ñu sàmmonteeg seen digganteeg seen borom ak seenu sellal, ba la nga xam ne ma ngay bàyyikoo ci ñoom di jëm ci ay jullit ñu di ko def ci seen biir, mu doon loo xam ne lu dagan la, doon loo xam ne lu lew la, ba du leen jural benn gàllankoor ci seen digganteeg seen borom ci seen jaamu Yàlla. Ndax xam nga ne ci njëlbeen wax nañ bu baax ni yonente bi leerale ni li ngay lekk bu fekkente ne dafa xaraam, gàllankoor yim lay jural. Kon kiy jëflanteeg nit ñi ci fànn googu nag war naa fexe ba di góor góorlu kem kàttanam ba xam lenn lu nekk nam war a demee ba du jur benn gàllankoor ca ñi muy jëflanteel. Sunu boroom subhaanahu wa taala dafa am yu mu xaraamal ci ñun ci yii mu daganal. Man lim daganal ci ñun, léeg-léeg nga gis ci loo xam ne jëmm ji moom dagan na, waaye ci situation bii mu nekk nag léegi araam na. Tolluwaay bii mu toll daganatut. Xurrimat aleykumul maytatu waddamu wa laxmul xinsiiri wa ma uhilla li gayri llaahi bi wal munxaniqatu wal mawquudatu wal mutaraddiyatu wan natiixa wa ma akala sabu illa ma zakaytum. Yooyu ñu taxaw ci doog a jàll. Dañu joxe misaal ci kenn mu yóbbaale ñépp. Bu ñu joxee misaal ci nag, da yóbbaale xar, yóbbaale bëy, yóbbaale mbooleem yooyu nga xam ne dagan nañ ci lii ñuy wax ci moom. Lépp loo xam ne dañ koo rendi tudd ca lu dul Yàlla, jublu ci ak jaamu, nee na loolu moom xaraam na ci ñun. Waaye médd dafa xaraam ci ñun. Médd Médd nag mooy loo xam ne dafa dee dee goo xam ne amul benn sabab boo xam ne sabab bu doomu aadama la, wala sax am na sabab waaye moom jubluwu ci woon rendi. Loolu yi dinañu ci dikk. Maanaam nga xëy rek fekk sam xar mu dee, kooku médd la, dafa xaraam ci ñun suñu ko jëfandikoo. Waaye nag wi nga xam ne dafa xerandiku, lu mel ni ak buum daf ko xerandi ci baatam ba nga xam ne wéyal na ci moom paddu. Bu ñu nee paddu nag mooy àggale na ko ci àggalekaay boo xam ne laal na ci moom loo xam ne luy faat la, nga xam ne ak dund mënu caa toppaat. Kooka moom boo ko rendee du tax mu dagan. Boo xasee àgg ci àgguwaay boobu, boo ko rendee du tax mu dagan. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñuy wax ne rey mu dee, reyul mu dee, fekk am nag wuute tuuti nag, ndax li nga xam ne dafa feebar ba nga ñàkk ci moom yaakaar, waaye amul benn pàddoom boo xam ne wéy na, bokkul ak li nga xam ne moom pàddoom dafa wéy ba mu wóor la ne faatu doo nga ciy topp. Ndax li ngay ñàkk yaakaar moom, loo ci ñàkk ñàkk yaakaar, Yàlla mën na ko yëkkati. Waaye li nga xam ne nag pàddu wéy na moom, nga xam ne loolu moom liñ ci xam mooy faatoo ci topp, kooku moom rendiku lu tax mu dagan. Moo xam nag dafa xerandiku ba loolu am ca, wala day ñaari nag yu doon mbëkkante ba kenn ki àggale moroom ji foofu ba pàddoom àgg foo xam ne faatoo ci topp, rendi du tax mu dagan. Wala sax mu doon nag wu tarxiise ci barab ba loolu dal ko, wala muy loo xam ne aw raba ko fàdd, ndeg ment ko fàdd, gaañ ko ba wéyal pàddoom ba nga xam ne ak dund mënatu caa toppaat, kooko rendi ko du tax mu dagan. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci loolu daf ñoo dénk ndénkaan lu am solo, ba buñ àggee ci di rendi nag ñu xam nañu rendee. Mu ne inna Allaha kataba al ihsaana ala kulli shay. Sun boroom dafa bind ihsaan, muy rafetal ci mépp mbir mu mën a doon. Fa ida qataltum fa ahsinu al xitla, su ngeen di rey na ngeen rafetal reyin wa. Danaa ci ñëw ndax baatub rey lañ jëfandikoo foofu. Wa ida dabaxtum, bu ngeen di rend it, fa ahsinu dibxa, na ngeen rafetal na ngeen di rendee. Rafetal aw rendin mooy lan? Wal yuxidda ahadukum shufrata wal yurix dabihata. Ñaw ko li nga xam ne moom ngay rendee, li nga bëgg a rendi da nga koy daas, namm ko ba mu ñaw, ngir li ngay def mën a gaaw, ndax nga mën a noppal li ngay rendi ba du yëg metit bi. Loolu yërmande la. Boroom xam-xam yi tamit daje ci ne xayawaan kat bala nga koo mën a jëfandikoo da nga koy lewetal ci anam goo xam ne dëppoo naag ni ko sharia jàngalee. Kon loolu day wane ne rendi moom wala lewetal moom du caagi ne nu neex nit ki mu defe ko nii. Mashruu'iya bi, yoonal gi, am na xikma. Xikma bi wax nañ ni maanaam lewetal dafay laabal jëmm ji nga xam ne moom nga lewetal ba mu dagan, li nekkoon ci moom ci tooke wala luy lore, waxtu wi nga xamee ne tuur nga deretam, deretam jooju di tuuru mooy génne lépp lu nekkoon ci moom ci lu war a lor doomu adama. Tudd gi ñu tudd Yàlla it ci booy lewetal, ñu wax ne moom it tathiir maanawi la, maanaam laabal la goo xam ne dafay dàq seytaane ba du amub cir ci loolu nga xam ne moom la ñuy lewetal. Fuqaha yi nag dañoo xamle baatub lewetal ci ñeenti anam. Am na lu ñuy wax rendi, mooy zabxu gi ma tudd léegi. Rendi moom lañ gën a miin. Am na lu ñuy wax loj, muy naxru. Am na lu ñuy wax al aqru, muy cor. Am nag beneen boo xam ne moom yaay seet noo mën a def rek ba loola faatu. Mel ne rek ku doon jëfandikoo njéeréer, xam nga dagan na.
Nga jékki-jékki rek dagg tànk bi, daggaat laaf ma, mu faatu, teewul dagan na. Nga xam ne moom du doon rendi, du doon loj, du doon cor. Moom ñam xeetool mën nañ leen a jëfandikoo ci anam googu. Rendi nag, buñ delluwaatee ci ngir mii nga xam ne ci la ñu tënku muy mazhab Malik, boo demee ci ku mel ne Muxtasar Cheikh Khalil, moom bi muy wax, bi muy jàngale rendi, dafa wax ne azzakaatu qat'u mumayyizin yunaakaxu tamaam alxulquumi wal wadajayn min almuqaddami bila raf'in qabla tamaam. Rendi buñ koy wax mooy ki koy def na nekk mumayyiz, maanaam la ca jiitu du caagi ne kum neex rendi. Gone mënta rendi, ab dof mënta rendi, kuy xëm mënta rendi, kuy nelaw mënta rendi, ku màndi mënta rendi. Ñi ñëpp ku ci rendi, rendi ko du wér. Bu amee ak ràññee ba noppi it, na doon koo xam ne, maanaam sartuñ rek ci ne na doon ab jullit, waaye na doon koo xam ne moom nekk na ci diine joo xam ne jigéen ju ca nekk yow jullit bi sañ nga koo takk. Na doon daal ahlul kitaab. Kon ab majuus bu rendee du dagan. Koo xam ne dafa murtad bu rendee du dagan. Bu sartu ràññee googu xasee am, kii rendi doon mu kàllaf, mu ànd akum xelam. Léegi su boobaa dootuñ xoolate ba xam góor la wala jigéen la, duñ xoolate ba xam gor la wala jaam la. Maanaam jigéen mën naa rendi ni góor di rendee, ab jaam mën naa rendee ni as gor di rendee. Sart bi rek mooy na amuk ràññee, ànd akum xelam. Li mu wax nag ne tamaam al xulquumi wal wadajayn, maanaam li ngay rendi am na lu ñu tuddee ak boli, day mel ne raakool, am ñaari sidit yu ko séq. Ñaar yooyu faw nga dagg ko tipp, rendi gi doog a mat ba mu àgg te doo yëkkati sa loxo. Te it boo koy def da ngay tàmbalee ci baat bi, waaye doo tàmbalee ci ginnaaw, doo tàmbalee ci pegg loos wi, moo xam ndeyjoor la, moo xam càmmoñ la. Imam Malik moom lim saxal mook Ibnul Qasim mooy bu fekkente ne da ngaa dagg lenn rek ci boli gi, wala da ngaa dagg genn sédit gi ci ñaari sédit yi ko séq bàyyi noonu, bu faatoo it loola moom kenn du ko jëfandikoo. Ala kulli haal. Wuute nañ ceeg nag ku ñuy wax Ibnu Wahab. Ibnu Wahab moom nee na teewul mënees na ko jëfandikoo su boobaa, waaye imaamu Malik ak Ibnul Qasim li ñu wax mooy loola kenn du ko jëfandikoo. Mu des nag bila raf'in qabla tamam. Foofu la njuumte yu bari di amee. Tàmbulee rendi yëkkati sa loxo te noppeegoo, ñu ne la muy rendi baaxut, wala ñu ne la muy rendi bi baax na. Foofu dafa am juróom-ñetti anam yu fi daje. Juróom-ñetti anam yu fi daje yoo xam ne ñeent yi moom léppay dagan. Yeneen ñeent yi ci des nag, ñaar yi dagan na, waaye ñaar yi daganut. Buñ la tëralee gàtt bi nga di ko rendi, nga tàmbulee dagg ba deret ji ne paw tuuru, nga yëkkati sa loxo. Li ñu njëkk a seet mooy ndax li nga jot a def nii, buñ bàyyee gàtt bii nga doon rendi, day wéy di dund wala day dee. Su fekkee da nga koo gaañ rek, nga xam ne da nga koo gaañ, waaye suñ ko bàyyee nii moom day wér, ndax dëggoo ci moom lenn lu ko mën a rey. Su boobaa moom boo demee daasiwaat sa paakaak wala ngay waajaat ak lu mu mën a doon, boo ñëwee rendi ko day dagan, ndax dañuy jàpp ne lu njëkk la da nga koo gaañ rek waaye rendi woowu, lu mujj li la ñuy considéré mu nekk ak rendi. Kooku su boobaa duñ seet teel ngaa dellu si wala teeloo dellu si, maanaam teel ngaa dellu si sa loxo wala teeloo ko dellu si. Duñ seet ba xam bi nga yëkkati sa loxo sa coobare nga ko yëkkatee wala daruura moo tax nga yëkkati sa loxo. Ak lu mën a xew rek boo rendi waatee day dagan, ndax lu mujj li lañ jàppee ak rendi. Loolu mooy ñeenti anam yu njëkk yi. Da ngaa tàmbulee rendi, Yëkkati sa loxo, ñu xool li ngay rendi, gis ne kat gaañ nga ko, waaye lii ko ko bàyyee it mënu koo wàññi dara. Su boobaa moom nga teel a delloo si waat sa loxo ak nga yeex koo delloo si ñoo ci yemoo. Bi nga yëkkati sa loxo, da nga koo yëkkati ngir daruura wala da nga koo yëkkati ngir sa coobare, ñoo ci yemoo. Boo ko rendi waatee day dagan. Bi ci des nag mooy danga tàmbulee rendi ba àgg ak moom foo xam ne dëggagoo lañ la wax ne na nga ko dagg doo ko yëkkati sa loxo, dëggagoo ko ba mu jeex nga yëkkati sa loxo, waaye fa nga ko bàyyi moom mënta dundaat. Maanaam tàmbali ngaa dagg xulqum bi wala dagg nga génn sidit gi daal di yëkkati sa loxo. Foofu dañuy wax ne su fekkente ne teel nga delloo siwaat sa loxo, waaw, su fekkente ne teel nga delloo siwaat sa loxo, su boobaa moom duñ seet ba xam yëkkati gi daruura la wala sa coobare la, dañ naan boo ko eggalee mu dagan. Kon loolu mën nañ ciy dugal boo doon dagg ba yàgg paaka bi mel ne lu wadd, xam nga teggiku na, nga jël daal di ci tegaat, boo rendee moom day dagan. Su fekkente ne nag tàmbali ngaa rendi ba mu àgg foofu nga xam ne boo ko bàyyee moom du dundaan, nga yëkkati sa loxo, laataan ngay dellu si nag mu am ab diir mu xaw a yàgg, dañu xool yàggaay bi nag ci aada. Kooku moom duñ seet la la taxoon a yëkkati sa loxo, moo xam paaka bi dafa maaxoon, moo xam sa coobare nga ko yëkkatee woon, waaye soo àggalee it la ngay rendi daganut, kenn du ko jëfandikoo. Kon du ceegi ne foo yëkkatee sa loxo ci la ngay rendi rek daganut. Juróom-ñetti anam ñoo fa daje yoo xam ne ñaar yi képp ñoo ci daganut, juróom benn ci des yëpp dagan na. Gis nañ it loo xam ne jur na ay laaj. Bu ñu demee ci ba tey ku mel ne Muxtasar Cheikh Khalil moomu, gis nañ mu indi ci nas bu am solo boo xam ne boo demee ci saraa yi bari na ay wax. Ren di am na ñoo xam ne dañuy lewetal, te anam yi ñu bëgg wax yépp duñ ci lewetale genn. Am na ci yoo xam ne sax donga yee ko daan def, ba léegi am na ñu koy def, xëy na miin nañ ko. Waaye moom day wax ne wa fi jawaazi sabxi bila asmi aw sinni aw infasala aw bila azmi aw minhuma xilaaf. Waaw, ndax mënees naa rendee ab yax? Ñu bari dañuy wax ne yax boobu mi ngi ci jublu we, ndax mënees naa rendee we, ndax mënees naa rendee bëñ, wala boog fi ñu koy mën a rendee mooy bu fekkente ne wewi dafa taqul ci jëmm ji nga jël ko rendee ko, su boobaa lay mën a nekk wala déet. Bëñ bi bu fekkente ne taqul ci jëmm ji, su boobaa nga jël ko rendee ko dana mën a nekk wala déet. Loolu moom borom Xalil dane am na xilaaf. Bul fàtte nag ne neewoon na la wa haysu xultu xilaafun fa dalika lil ixtilaafi fi tashhir. Saa bu ma ci istilaaxaat yi ci njëlbeenu téere ba mu lay jàngal, nee na la fu ma nee xilaaf ci biir téere bi, xamal ne am na ñaari wax yoo xam ne boroom xam-xam yi dañ koo jël, wax ju ci nekk siiw te mënumaa dogu ci jenn ne moo gën a lëng moroomam. Kon foofu am na xilaaf ci mënees naa rendee we, wala mënees naa rendee ab yax, wala mënees naa rendee bëñ. Boo demee ci alxurshi, sarxu la ci Muxtasar Cheikh Khalil bu am solo sax, moom day wax ne su dee daal bëñ boo xam ne mi ngi taq ci borom, wala we woo xam ne mi ngi taq ci jëmm ji, maanaam ne ci ay baaraamam, ndax mën nañ caa rendee wala mëneesu caa rendee, wala dañoo sib rek ku ca rendee, nee na loolu am na ay wax, am na ñetti wax, te ñetti wax yépp nag ci imaam Malik la bàyyi ko. Wax ju njëkk ji mooy tajuuzu az-zakaatu bihima mutlaqan, rendee ci bëñ ak rendee ci we dagan na ak lu mën a doon, mooy wax ju njëkk ji. Moo tax mu teg ci ne wa huwa xawlu Malik, loolu moom mooy waxi imaam Malik. Loolu nag gis nañ ne am na tuuti xilaaf ak la nga xam ne moo ñëw ci Mudawwana, ndax ca Mudawwana moom wa man ixtaaja la wax, wa man ixtaaja. Kon ku aajo woowul jëm ci nga xam ne am nga leneen loo rendee, duñ gis ne loolu mën naa nekk mutlaqan. Ca Mudawwana wax na ni Law zubiha bi dalika wa maahu sikiinun fa innahu tukalu wa xad asaa. Waxi ñaareel ji nee na laa tajuusu mutlaqan. Xam nga fee dane dagan na ak nu mu mën a demee, moo xam da cee loru, moo xam loruwu ci. Fii mu ne daganut ak nu mu mën a demee. Waxi ñaareel ji nag boo demee ci kitaabu Ibnul Mawaas ca nga koy fekk, Albaaji nee na huwa as-saxiix, wax jooju mooy ji wér. Waxi ñetteel ji dafa wax ne tajuusu az-zakaatu bihima in kaana munfasilayn wala tajuusu bihima in kaana muttasilayn. Su fekkente ne daal bëñ bi wala wewi dafa séparé wu ak jëmm ji, dana dagan ñu rendee ci. Waaye bu fekkente ne séparé wu wuñ, du dagan ñu rendee ci. Mu waxaat ne fi ñu wuutee nag ci loolu lépp mooy bu fekkente ne da ngaa yor jumtukaay boo xam ne mën naa rendi te jumtukaay ba du weñ gu ñuul, su boobaa la wuute yooyu di am. Waaye bu fekkente ne yor nga jumtukaay boo xam ne weñ gu ñuul la te am ñaw ka, kooka rek ngay rendee. Boo rendee ci yooyu mu la waxoon du dagan. Su fekkente ne nag yoroo benn jumtukaay boo mën a rendee, su boobaa yooyu loo ci rendee mu dagan. Kon ñi nga xam ne am na ñoo xam ne la ñu rendi ñoom nañ ko tuddee, bu dee ci daara ji kuttu lañ ko tuddee, kuttu. Loolu nag jàpp naa ne wuute na ak rendee ci we, ndax ñoom dañuy damm loosu liñ bëgg mu faatu rek mu faatu. Bokkul nag ak rendee ci we, ndax rendi moom niñ ko waxee léegi, donte weewi ngay jël jëfandikoo ko ba dagg la nga bëgg a dagg, deret ja tuuru loola dagg, ba tey am nañ ak wuute. Kon ba léegi man li may jàpp mooy jëmmi loolu ñu tudde kuttu moom mënta bokk ci yi nga xam ne dafa dagan. Kon loolu mooy rendi ci ni ko fuqaha yi jàngalee. Ngir ya war a ànd ak moom nag danañ ci ñëw ci kanam, lu mel ne ya nga xam ne mënu caa ñàkk, boo ko bàyyee du tax mu baax. Waaye dañuy ñëw ci li ñu tudde loj. Am na ci geneen anam goo xam ne loj lañ ko tudde loj. Loj nag ñi dem ci betuwaar yi wala ñi dem ci daral yi wala ñiy teewee yenn xew-xew yu mag yi nga xam ne dañ fay defar ay giléem, danañ ko miin a gis. Waaye nag lu am aw yoon la, ndax dafa am xóot-xóot bu nekk ci baatu giléem gi, diggante baat beeg dënn bi. Ibnu Rushd nee na barab la boo xam ne saa bu fa ñaw ko la àggee dafay dee deegu gaaw, nga xam ne du jar ngay dagg boli gi, du jar ngay dagg ñaari sidit yi séq boli gi, waaye jumtukaay bi nga xam ne moom ngay jëfandikoo buñ ko jamee ba mu àgg ca dafay faatu. Loolu nag mooy li ñu war a def giléem. Giléem moom dañ koy loj, kenn du ko rendi ci lu dul daruura. Saa boo ko rendee te du daruura, su boobaa du dagan. Su dee nag moom nangu na ñaari anam yépp, manees na koo loj, manees na koo rendi. Su dee nag jur gu gàtt gii moom muy xar ak bëy, rend képp la ñu nangu, waaye nanguwuñu loj. Waaye nag fuqaha yi dañuy wax ne lépp luñ la wax ne la rend rek la nangu, nanguwut loj, su daruura amee ba loola rek moo fa sës, mën nañ ko nangu. Liñ ne la loj rek la nangu, nanguwut rendi, bu daruura amee moom it mën nañ ko nangu. Daruura nag dafa bari ay xeet. Su fekkente ne da ngaa rendi giléem wala nga loj xar wala bëy ci sa coobarey bopp wala nga fàtte ko, kenn du ko lekk. Waaye bu dee daruura nag, nga xam ne da nga amul jumtukaay boo jëfandikoo, wala jëmmi loj ci boppam nga mënut, maanaam mënoo ko, melo yi moom umpule nga ko, su boobaa buñ ko rendee mën naa dagan. Bu dee nag da nga koo fàtte moom, boo demee ci at tawdix la imam Malik wax mooy su fekkente ne dafa rendi lu ñu war a loj wala mu loj lu ñu war a rendi ngir fàtte ko, laa yu'zar, kooku kenn du la ci dogal ngànt. Fàtte moom dees ko ci nangu, daruura kay lañ nangu, waaye fàtte moom duñ ko ci nangu. Ñetteel bi am na lu ñuy wax al aqru, muy cor. Cor kooku duñ ko def xayawaan yi nga xam ne ñi ngi ci biir nit ñi, xar yeeg nag yeeg bëy yi, duñ leen cor. Waaye yi ne ci àll bi ñoom la ñuy cor, lu mel ne kéwél yi Ak ay mbokkam yi nga xam ne dañ leen di rëbb ci àll bi, ñooñu la ñuy cor. Mooy xayawaan wi nga xam ne lott nga ci jàpp ko rendi ko. Kooku sunu boroom subhaanahu wa taala waxoon na yonente bi alayhi salaatu salaam ne ko yasalunaka maada uhilla lahum, ne ko sa àndandoo yi kat danañu la laaj lan lañ daganal ci ñoom, waaye su boobaa nee leen xul uhilla lakum altayibaat wa ma allamtu min aljawaarih mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum allah fa kulu mimma amsakna alaykum. Nga xam ne kon même li ngay cor, moo xam yow yaa ko coral sa bopp, yaa yor jumtukaay bi cor ko ko, moo xam fett nga ko sànni, moo xam ab xeej nga ko sànni, moo xam fetal nga ko sànni, wala sax da ngaa yebal rab woo xam ne moo la koy jëlali. Su boobaa it danañu leeral anam ngay tax bu la ko indilee mu dagan. Kon kii rëbbu day tàbbi ci biir ñooñu, moo xam fett la yor, moo xam xeej la yor, moo xam jaasi la yor, moo xam fetal la yor. Wa ala kulli haal rab bi moom lott na ci rendi ko, mën na koo cor ci anam goo xam ne bu tuuree deretam dana dagan ci moom. Waaye nag nungu yat bokku ci, yat moom bokku ci. Du ceegi ne moom nga fab saw yat rek xalab mu faatu nga jël jëfandikoo, déedéet, yat moom bokku ci. Lu am ñaw ka nga koy core, yat moom bokku ci. Moo tax boroom Xalil nee woon na bi silaahin muhaddad, day nekk ngànnaay loo xam ne day am ñaw ko. Même bu fekkee da ngaa fiir ak fiir mu jàpp ko, nga ñëw fekk mu faatu, daganut. Da ngaa mbaal ak mbaal mu jàpp ko, nga ñëw fekk mu faatu, daganut. Moom daal fett nga yor diir ko jam ko ko, mu ànd ak yam war a àndal, bu faatoo dana dagan. Fetal nga yor diir ko jam ko ko, boo fekkee mu faatu dana dagan. Mu des nag bu fekkente ne li ngay cor moom bu dee ci anam gii nga xam ne mooy kiy rëbbu, lam cor gaañ na ko waaye faatuwul, su yeexantoo ci nemmeeku ji ko ngir rendi ko, bu fekkee da caa wane ak gàttañlu wala ak sàggan, su ñëwee fekk mu dee dootu daganati. Kon day aajowoo jamono bi nga ko coree nga defuk farlu ci dem seeti ko, boo ñëwee fekk mu dee moom dagan na. Bu fekkente nag wóor na leen ni deewagut waaye blessé nga ko, nga yeexamtalu ba dem fekk mu dee, dootul daganati. Boo ñëwee ba tiim ko it te deewagul nga jàpp ko man koo rendi, rendi woo ko, bu dee du dagan. Moo tax dañuy wax ne sax boo ki cor aw rab ba gaañ ko ba mu wóor ko ni mënatu la daw, nga xam ne moom waaxu fekk ko fi mu fekk rendi ko jàppandi na, su ko coraatee wala su ko jamaatee bu faatoo du dagan, bu ko keneen jamaatee bu faatoo du dagan. Ndax lañ ko mayoon rek mooy tële woon na ci waaxu fekk ko fa mu nekk mu tër ko rendi, léegi nag jàppandi na ci moom, kon sañatu ko cor. Kon ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yooyu it, koo ci xam ne kii jam nga aw rab te fekk ne wóor na la ni moom mënatu la rëcc, jërul tollanti, bay boo nga waaxu jéem koo jàpp rendi ko, wa ilaa boo ko jamaatee it du dagan. Jamono bi nga xam ne nag yaa ngi yabal rëbb woowu, ndax danañu rëbb ci xaj, danañu rëbb ci li ñuy wax aigle, muy ngoob yu mag yi. Dañ leen di jàngal bañ xam, nga xam ne soo leen yabalee ñu dem, soo leen jàjjee ñu jàjju. Saa boo koy yebal da ngay teg sa loxo ci kawam ne bismillah, yebal ko mu dem. Te nga bàyyi xel na nag ka nga ko yebal ca moom, su ko réeree mu gis keneen indil la ko it, kooku moom bu faatoo daganu. Su dee mbooloo it nga jékki-jékki rek daal di koy jal mbooloo mi, su boobaa du dagan. Faaw day doon ko ràññeeku koo xam ne ca moom nga koy yebal. Bu la ko indilee, su fekkente ne moom da koo jàpp gaañ ko mu faatu laataan muy agsi, bu ñëwee dana dagan. Su la ko indilee ba mu agsi, la ñu waxoon ca kee lañ cey wax, faaw da nga koy rendi mu doog a dagan ci yow. Mu des nag rendi ak cor ak loj, yooyu yëpp boo leen boolee lenn lu ci nekk soo xamee nañ koy defee ba noppi nag, dafa amaat Ay sart yoo xam ne mënu caa ñàkk wa ilaa du dagan, te mooy yéene. Yéene mooy la ci jiitu. Sooy rendi dara te yéene woo ca rendi te tey ko, wala umpule ab àtteem, wala nga fàtte ko, wala ngay yebal aw rëbbu, wala ngay tiire fett wala fetal te jubluwoo ca loolu, loola du dagan, kenn du ko jëfandikoo. Boo tëroon ab gàtt rendi ba mu àgg te yéene woo ci rendi, du tax mu dagan. Soo doon jam aw rab te yéene woo ca, du tax mu dagan. Soo yebalee rab bi nga xam ne moo lay rëbbalit te yéene woo, du tax mu dagan. Boo yoroon jeesi dóor ko aw rab wala nga dóor ko sam xar mu doxee ca faatu, du tax mu dagan. Même bu fekkee dagg na baat ba, dagg na boli ga, dagg na ñaari sidit yi ko séq te yow yéene woo woon rendi, du tax mu dagan. Loolu mooy bi ci jiitu, mooy yéene. Loolu nag sun mbokki ndaw kundaa yi ak sun yeneen mbokk yi nga xam ne alhamdulillahi rabbil alamina, nga xam ne léeg-léeg nga gis ci koo xam ne mën naa xëy ñëw ci géttam fekk lu faatu mu gaaw rendi, ne damaa fekk muy waaj a faatu ma rendi ko, te fekk araam. Yooyu nañ koy wattandiku. Loolu dafa maanaam daganul te dafay gàllankoor nit ki ci na mu koy jëfandikoo. Kon lépp loo rendiwut bu faatoo rek xamal ne coobare Yàlla la, loolu moom medd la. Ba ca topp mooy bismillah. Booy rendi boo ko fàttalikoo te man ko, da ngay wax bismillah, sart la ci mazhab Malik. Soo ko bàyyee la ngay rendi kenn du ko lekk. Boo ko fàttalikoo te man ko, sart la ci. Mu am nag ay mandubaat nga xam ne dañoo sopp kii rendi. Wax nañ ko ci hadis bi ni ko yonente bi alayhi salaatu salaam jàngale, na daggi ñaw ko li muy rendee ngir mën a génne ruuxuk li muy rendi ci anam gu gaaw goo xam ne du yëg aw mettit. Su dee dafay loj te kooku giléem moo ko moom ak nag, dañ koy taxawal tënk tànk yi. Loolu mooy teggiin ci loj. Su dee rendi, la cay teggiin mooy li ngay rendi nga tërale ko wetu ndeyjooram, te barab bi nga xam ne fi ngay teg paaka bi ngir rendi ko, bu dee dafa bari kawar nga dindi ko ba kawar gi set, ba nga xam ne la ngay def dana jàppandi ci anam gu gaaw goo xam ne du yëg mettit wi. Xam naa moo tax ñenn ñi bu ñu rendi ginaar léeg-léeg di suqi baat bi ngir mu bañ a maaxal paaka bi. Am na nag yoo xam ne dañ koo sib ci rendi te day am, mooy boole yu ñu war a rend ci benn barab, war leen a rendeendoo ci wenn waxtu, gasal leen kàmb goo xam ne dañ koy wër ñoom ñépp, ñu war leen a rendandoo ci wenn waxtu. Loolu dañ ko sib ngir yu baree bari. Bokk na ca ñàkk jublu xibla ak yenn yi. Dana ci am yoo xam ne duñ jublu xibla, te jublu xibla gi dañ ko cee sopp. Dana ci am yoo xam ne it danañu seen seeni moroom di faatu te ñoom faatooguñ. Loolu dañuy wax ne taazib la, mbugal la ak mettital la, moo tax sib nañ ko. Wax nañ ni imam Malik radiyallahu anhu mas nañ koo wax ne ko buuse yi kat dañuy dajaloo gas ak kàmbu wërale ko yi ñuy rendi, di leen rendandoo ci wenn waxtu. Biñ ko waxee, wax nañ daf leen a woo daal di leen koy tere, ne leen bu ngeen di rendeeti, li ngeen di rendi lu mu bari bari na ngeen leen jëmale xibla. Nga xam ne kon foofu ñi nga xam ne dañuy rendi ci barab yi nga xam ne loolu rek moo ko tax a jug, ci ay jumtukaay yoo xam ne mën nañoo bañ a sàmmonteeg loolu, loolu it lu mat a bàyyiwaat xel la, fexe ba sàmmonteeg teggi ni ci soxla, ndax mën naa dolli barke ci ñam wi nga xam ne des na ko jëfandikoo. Sib nañ ba tey it kii rendi naka mu rendi seddagul mu tàmbulee bëgg a fees gàtt bi. Loolu ba tey dañuy wax ne mbugal la, dañuy bëgg mu bàyyi ba gàtt bi sedd guyu. Am na ñu Yàlla bindee noo xam ne ci seen tàngaayu loxo bu ñu rendee mën naa yeex a sedd lool, waaye dañuy bëgg boo rendee ba mu faatu nga bàyyi ba gàtt bi sedd nga doog koo fees. Naka noonu it dagg gi, léeg-léeg nga gis ku rendi bëgg a daggate fi saasata seddagul, loolu it ba tey dañ ko sib ndax ak mbugal la.
Li ngay rendi nag bu fekkente ne dafa ànd ak loo xam ne dafa nekk ci biiram, loolu ba tey lu am solo la, lu mat a bàyyi xel la. Man ngay rendi am xar, yëgoo ne sax dafa ëmb. Bi nga rendee ba bay fees, fekk ne doom a ngi ci biir. Doom joojee soo fekkee ni bind ba mat na ba kawar gi sax ci ni ko Yàlla bindee, ba nga rendee ndey ji nga ko rendi, soo ko sam xel nangoo rek mën nga ko jëfandikoo. Moo xam xar mi la, moo xam bëy wi la, moo xam nag wi la, moo xam giléem gi la. Waaye bi nga rendee ndey ji nga rendi doom ci, su bind bi matee kawar gi sax, su ko sam xel nangoo mën nga ko jëfandikoo. Matuk bind bi nag jubluwuñ ci mu doon mu am cër yu manqué wala yu demee noonu. Maanaam boo ko xoolee xam ne kii moom ni ko Yàlla bindee nii moom bind bi mat na, la ca des nag moom dogalub suñu borom la, waaye su boobaa mën nga koo jëfandikoo. Kon dañuy wax ne suñ mbokk yi nga xam ne dañu yor xeeti poulailler, nga xam ne li ëpp ci nit ñi daanaka seenu dund daanaka mi ngi gën a màcc jëm ci wet googu. Boo demee ci marché bi gis nga nañu rendee ginaar yi, rendin wu doy waar la. Loolu ñàkk gaa sàmmoonteeg na ko sharia diglee mën naa tax ba la ñu rendi lépp doon méddi, ndax dara dëppoo ci ak rendinu sharia du doon lu baax. Su ko defee nag muy tisaaroo jëm ci ñoo xam ne jàpp na ni ñi ngi lekk lu lew te fekk lekkuñ lu lew, jàpp na ni ñi ngi lekk lu dagan te fekk lekkuñ lu dagan. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Am na ci ñoom ñoo xam ne ndax xam nga kenn nit bëgg a rendi lu mat junniy ginaar, bu bëggee sàmmonteeg na ko ko sharia diglee dana xaw a jël temps ci moom. Waaye nag loolu lum laaj rek jar na ko, lum laaj rek jar na ko, ndax nit moom ginnaaw ba ak jaamu Yàlla am na ci loo xam ne ma ngay dépendre ci ak dundam, la muy ñaan boroomam mu di ko ko may, am na ci loo xam ne ma ngay dépendre ci ak dundam. War naa gën a dollee góorgóorlu ba la nga xam ne ma ngi ko jëfandikoo doon loo xam ne lu dagan la, lu mu war a mën a def ci biiram la. Bañ a doon it jullit boo xam ne rek amul dara looy sàmmoonteel ci li ngay def ci sa biir, loolu it lu mat a wattandiku la. Jullit war naa fexe ba ni ak naanam di laabe doon lu dagan, ak colam mel ni, dëkkuwaayam mel ni, ak lekkam mel ni, ba bu yëkkatee loxoom di ñaan boromam, sunu borom du delloo ñaanam. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci njëlbeen gis nga xaddis boobu nga xam ne wax na ni nit ki day yëkkati loxoom te fekk farlu na lool ci digganteem ak boromam ci ay jaamoom ak léppam, waaye ba mu yëkkatee loxoom di wax yaa rab yaa rab, la ko gàllankoor ba suñu borom wuyu ko weesuwut lekk gu ñàkk dagan, naan gu ñàkk dagan, col gu ñàkk dagan, dund gu ñàkk dagan. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Moo tax day nuru lu woyof, waaye liy wane ne lu ama am solo la, mbooleem téere fiq yi fuqaha yi dañ ciy insister ci di ko jàngale moom rendi mii. Kon nañ bàyyi xel ne la gën a wér te gën a wóor mooy la ngay rendi na nga koy rendee ñaw ko, dagg boli gi ak ñaari sidit yi ko séq. Soo mënee bañ a yëkkati sa loxo ba mu àgg mooy la gën, ndax ginnaaw boo yëkkatee sa loxo delloo si waatit ya ca daje ngir ñu mën a xam dagan naag daganu dana la ump, fexe ba bañ a yëkkati sa loxo mooy la gën. Kon daggi paaka bi ñawal ko muy teggiin ci ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam diglee, waaye it muy al ahwat ci yow boo rendee mu wóor la ni la ñuy sikki sàkk ba xam dagan naam daganul moom dalu la, ndax bi nga xasee teg rendi nga ba mu àgg te yëkkati woo sa loxo. Soo faree nag wane ci ak xir wéyale wéyale wéyal ba tàqale ba baag baat ba, su boobaa moom ñaawal nga, waaye du tee dees na ko lekk. Am na ñoo xam ne moom seenu xir ak seenu ñàkk caaxaan àgg nañ ci bu ñu xasee bay rendi moom bala ñoo bàyyi bopp beeg baat bi dafa tàqali ko. Su boobaa it dagan na waaye ñaawal nga. Kon rendi mën naa bañ a àgg foofu. Mu des nag bi nga xam ne moom du kenn ci ñett yooyu, waaye boo demee ci borom Xalil da la koy wax, danaan la waftaqara naxwa aljaraadi laha bima yamuutu bihi walaw lam yuajjil ka qat'i junaahi. Njéeréer ak i mbokkam nga xam ne dagan nañ, Kooku moom aajowul rend. Xam naa ku ko bëggoon a rend dana metti ci yow lool, ndax fooy tàmbaleeg fooy yem dana la jaaxal. Mënee su ko lojit, waaye moom dañ cee def ak jàppandal ba nga xam ne ki koy jëfandikoo moom mën naa taal ab taalam, tegub ndoxam muy tàng, nga xam ne day xëcc laaf mi mu dagg rek mu sànni ci taal bi wala mu sànni ci diw gi, bu ñoree mu xewloo. Loolu may nañ ko ko. Moom mbooleem xeet yi mel noonu te nga xam ne amuñ deret yu yol te dagan ci doomu aadama, nga xam ne moom du doon rendi, du doon loj, du doon cor, waaye noo mën a jëfandi noo maanaam sànni ci ndox mu tàng wala sànni ci sawara, loo ci def dagan na ci yow. Nga xam ne da ngay suqi rek di sànni, maanaam da ngay xëcc cër yi di sànni bu di jëfandikoo. Loolu it xeetu lawetal la goo xam ne lislaam daf koo jàpp ndalal jullit ñi ci yooyu nga xam ne neexuñoo rendi, neexuñoo loj. Mu des nag loo xam ne dañ koo rendi te ka ko doon rendi ma ngi cee tudd lu dul Yàlla, jublu ci ak jaamu. Loolu wax nañ ko ci suñ njëlbéenu waxtaan ci aaya boobu sunu borom di jàngale li mu araamal ci ñun, wa ma uhilla li gayrillahi bi. Loolu moom du dagan ci ñun ala kulli haal. Même kitaabi yu bi nga xam ne waxoon nañ la ci njëlbeen gi ne la bu nekkee mumayyiz, nekk mumayyizun yunaakax, nga xam ne nekk na ci diine joo xam ne mënees naa takk ab jigéenam, kooka bu rendee dana dagan, waaye na fekk anam gam rendee dëppoo ak anam gi nga xam ne moom la sharia daganale ci ñun rendi. Waaye moom bu fekkee daa rendee na ko soob te dëppoowut ak anam gii, du tax mu dagan ñu. Ab nasraani wala ab yahudi kum ci mën a doon, su rendee te la mu rendi dëppoowut ak nii ab jullit war a rendee, su boobaa du tax mu dagan ci ñun. Kon lay tax mu dagan day rendi ci anam goo xam ne dëppoo na ak na ab jullit war a rendee. Kon mbokk yi, day mel ne tomb bi tomb la boo xam ne ab dars la. Boo demee ci mboolem téere yi nga xam ne dañuy jàngal sunu diine, dañ koy wutal bunt boole ca nag yii ñu fi wax yépp nag, ndax saa bu ñu lay jàngal azaka noonu la ci tàbbale yi mu war a àndal yépp, ba ci rëbb moom yi nga xam ne ki koy def toujours moom la ko tax a jug moom du loo xam ne day waaxu egg mën koo jàpp, lu muy naxanteel la ak lu muy geeral ci àll bi ba mu cay jot. Nga xam ne jàppandal gi rek moom mooy mu am jumtukaay yoo xam ne dana ko sànnenteeg moom ba jot ci. Waaye su boobaa nag anam yi ñu wax mooy doon anam yi nga xam ne mooy tax mu dagan. Kon suñ mbokk yi nga xam ne loolu seen yitte la, ñu bàyyi xel loolu ci wépp rab bu ñu amati te faatuwul, nañ xam ne buñ rendi wut daganul. Buñ ko fab di wiñaar baat bi, wala ñu koy fab di ko dóor ci suuf ngir mu faatu, yooyu yëpp ay xeeti anam la yoo xam ne su boobaa du dagan. Moom daal defal nañ la jàpp ndaluk saa boo ko xoolee ba gis ne mën nga koo jam sax fet, su dalee ci kawam mu faatu, boo agsee moom jëlal te xam ne moo ko lañ rendee yem ci yow. Waaw, bala ngaa dóor fett gi nag na nga wax bismillah. Saa boo xamee ne yaa ngi koy sànni sab xeej noonu, saa boo xam ne yaa ngi koy jam sa balu fetal noonu, waaye boo xasee def la ngay def ba noppi nag mu ne fa te mu wóor la ni faatuwul moom, jéem ko nemmi ko. Su dee ku mënta rëcc, rendee koy tax a daganaat, waaye du tollanti beneen bal. Soo ko defee mu doon médd. Su keneen jógee fële it de jamaat ko leneen ba mu faatu, su boobaa du dagan. Kon jàpp naa ni ruq boobu mooy ruq bi gënoon a am jafe-jafe ci lii ñuy wax rendi, ndax wet googu rek ñooñu rek ñooy ñi nga xam ne moom danañu lott ba léeg-léeg ñuy jëfandikoo yoo xam ne dana wuuteeg lañ jëfandikoo. Waaye bu dee anam yi ci des moom, surtout rendi goo xam ne du rendi betuwaar yi nga xam ne rendi kër la ak yu demee noonu, ñu ngi góorgóorlu ci di sàmmonteeg lañu war a sàmmonteel. Sew-sew ba ci am rek mooy yëkkati loxo bi ak tegaat ko, loolu lañ cay am ak wuute. Bu dee basmala bi it, maanaam tasmiya bi, bismillah, am nañu cay dolli leneen ak leneen ak leneen, waaye li am solo rek mooy bismillah rek boo ko xasee wax, loolu lañ ci soxla. Aaju wowul nag nga ca teg rahmaani rahim wala nga ca teg leneen. Su dee nag rendi goo xam ne lu mel ne iidul adha, su boobaa allahumma rabbana taqabbal minna, kooku sopp nañ nga wax ko ngir ñaan sa borom mu nongul la jaamu gi nga xam ne yaa ngi koy jaamu. Kon jàpp naa ni loolu mooy tomb bi nga xam ne neewoon nañ danañ ci Nafar ñun ci sunu jëmmi bopp, ku bëggit ñu ànd ko moom nafar, mu gudd mu gàtt, tomb fiq la boo xam ne moom lu mat a bàyyi xel la, ndax ak jaamu Yàlla la. Tey nit ñi li ëpp seenu dund mi ngi jëm ci wàll googu, mi ngi jëm ci li ñuy wax ndawal. Baatum ndawal nag bu ko mag ñi masaana wax, day làmboo li ci géej gi, làmboo li ci jéeri ji, ndax ñoom jën sax boo ko ne ñu ne ndawal la, day làmboo li ci géej gi, làmboo li ci jéeri ji. Léegi nag ginnaaw li ci géej gi soxlawul rendi, ndax wax nañ la ci aju, li ci géej, li ci jéeri ji moo soxla rendi, wala boog moo ci am yu soxla rendi, am ci yu soxla loj, am ci yu ñu mën a cor, am ci yu ñu mën a jëfandikoo ci yeneen anam. Jàpp naa ne liñ ci leeral mënees na koo jàpp, te ñaan nag sunu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ci rek ak dégg ku topp. Jataay bi Yàlla na doon jataay bu sunu borom gërëm. Di santaat ak a gërëm bokk yi nga xam ne ñoo ko taxawee, di jéggulu sama bokk yi nga xam ne nag ñoom laa siqal jataay bi, di samay kilifa, di ay boroomi xam-xam yoo xam ne seen teewaay ci sunu kanam ñu yëkkati sunu kàddu dana xaw a diis lool ci ñun, waaye nag di nab na bi ngir ñu mën a xam ne seenu njaboot, seeni donga, seeni rak, seeni doom ñooy jéem a nab na bi rek ne ci daara ji di góorgóorlu seen kem kàttan, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu dégg ku topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Defe naa li ma waxoon ci njalbeen gi ne suñ ko teewloo bàyyi ko xel bu baax a baax, may sa jënd jël ay bind yu leer nañ yu am solo ci anam gi doon waxtaane. Mu nekk lu am solo lool, jot na cay ñëw ci ay tomb yu fasanti ko ci leeral ci jëmmi baat bi. Buñ ne addaka ndemel moo gën a yaatu, ndax day ëmb rendeek lojak coorage jaj yëpp, comme ni nga xamen bu dee ci wolof boo nee lewetal mu yóbbaale yëpp. Soo ne rendi ak anam la, soo ne loj ak anam la, soo ne leen ak anam la, waaye soo ne lewetal nag yëpp tabbi ci biiram. Kon mooy baat bi gën a matale. Ñëw na it ci xeete xayawaanaat yi seen wuute. La jiitoo sax mooy tayibaat yi nga xam ne lii tax nit ki li muy jëfandikoo mën a doon lu dagan. Baatu dagan ak baatub lew damel ñaari baat la yu jege te wuute, lu dagan ak lu lew. Day mel bu ne lu lew mooy loo xam ne danga ko moomee ci anam gu dagan, maanaam ni nga ca jote jotin wu dagan la, jot nga jotin wu dagan, kon mooy lew na li nga xam ne sàccoo ko, siifoo ko, naxoo ci borom, waaye am ko ci amin wu lew wu dagan, loolu noonu li lew. Dagan nag mooy anam ngay tax boo ko jëfandikoo mu dagan ci yow, nga xam ne mbir mën naa lew ba noppi ñàkk dagan. Mooy li mu waxoon ne te doon loo xam ne yaa ko moom, mu lew la domm, waaye nag anam gañ ko jëfandikoo tax nag mu ñàkk dagan ci yow. Ci la ñëw ci xeeti xaywaanaat yi seen wuute, yii ci ndox dong lay mën a dund, mënta dund ci jéeri, yii day mën a dund ci jéeri, mën a dund ci géej, yii ci jéeri dong la mën a dund. Mel nag anam gi ñuy waxtaane lam gën a soxal mooy liy dund ci jéeri, ndax bu dee géej mbir dem dagan na. Mu indi ci ñetti anam yoo xam ne moom li sam jàngale, muy rendi ak loj ak cor. Am yoo xam nag dañ ko ca yéene waaye du doon lenn ci yooyu, mooy yi mu ci tudd mel ni njéeréer nga xam ne mënee su ko rendi, mënee su ko loj, waaye anam nga koy jëfandikoo da nga ca yéene rendi mu tàbbi ci biiram. Waaye nag dana am ay laaj yu ma laaj Sëriñ Seex na yu aju ci tomb bi. Wa ma uhilla li ghayrillahi bi, ndax dana tàbbi ci biiram feet goo xam ne nekkul feetug jullit, feetug yeneen diine la, jullit bi di ca rendi ngir dundal bis ba, ndax loolu day tàbbi ci Rendi ci lu daganut wala du ca tàbbi. Loolu bëgg naa ñu di ci ak leeral, ndax di tàbbi ci moom li xayrillaahi bii mooy lañ rendi ci loo xam ne lañ ci la tax ñu koy rendi, maa lam jëm feet la woon fi feet la woon du feetu ji waaye feetu yeneen diine la, ndax loolu dagan na wala. Ndax gis nañu suñu réew mi loolu mel dafay yaatu lool, tax na ña ca dox it danaa ñu leeral leen ba xam lu dagan la wala lu daganut la.
Waaw, jërëjëf jërëjëf sëñ Mor. Waaw, jërëjëf sëñ Mor, jërëjëf ci taaliq bu am solo bi lool. Ñi ngi sant bu baax ci ni nga téye jataay bi. Xam naa laaj bi man duma ci tontu insha allahu rabbi, waaye nag li sabab duma ci tontu, dama bëgg sunu mbokk mi nga xam ne sunu kilifa la, sunu lépp la, te nekk ci sunu wet, te fekk jataay bi it mu doon teraanga am laaj yi nga xam ne ñu ngi koy laaj moom ñu féetale ko muy Sëriñ Seexuna Mbàkke Abdul Wadud. Daanaka moo tax ma xaw a gàttal sax sama waxtaan ngir bëgg ginnaaw fekk na jataay bi moo boroom xam-xam yi mu fi bokkal nekk seenub cër la, moo tax ma tënk ko ca sama kem kàttan ngir bëgg ñu cërale leen ko. Xam naa bu ñu ma ko mayee man damay jàpp ne fi ma tëje woon sama kàddu mën na maa yem foofa, li ci des moom ñu jagleel ko ko.
Waaw, jërëjëf. Kon dañ ko koy nangul ndax ni ñu amale jotaay yoo xam ne jotaay dars la di jàngale, am jotaay yoo xam ne jotaay conférence la, muy ay thème lay doon yu ñuy leeral. Ni la am yeneen jotaay yoo xam ne jotaay fatwa lay doon, ay fatawa yoo xam ne am na ci biir koor gi, defe naa am na ci lu mat ñeent suma jumut, yoo xam ne loolu rek lañ ko jagleel. Waaye li fi rot ci ay laaj yëpp dañ koy dajale ci biir jotaay fatawa yooyu, ñu di ko gaaral borom xam ne di ko tontu. Sëñ Seexuna mi ci ñooñu la bokk, moo sëñ Mbàkke Abdul Wadud, sëñ Mbàkke Abdul Rahman, sëñ Seex Buso, def naa ñoom ñett lañ jagleel fatawa yooyu. Kon su ko defee nag, kon defe naa mën naa tabbi ci laaj yi xam ne incha allah buñ àggee ci fatawa yi rek may ne sa leeral yooyu. Xam naa sëñ Asan dañ bàyyi xel, bëggoon naa ci indi lu mel ni li ñenn ñi def mooy jàppal am xar door ko rendi. Jàppal comme ni nit di jàppee, jàpp ngir julli, am na ñu ñoo xam ne ñu jàppal gàtt bi door ko rendi. Ak itam xeeti reyin yi am léegi nga xam ne machine lay doon, dañuy dàq nag bi mu dugg ci biir rek ay pot daal di génne fële, nga xam da koy rey dagg te ko defar ko ba mu doon ba mu ne ci ay pot génn. Loola it bokk na ci nga xam ne mat naa bàyyi xel, ndax lépp dafa aju ci tomb bii nga xam ne moom leen doon waxtaane. Wala ñu xam ne tomb la bu yaatoo yaatu boo xam ne lim ci indi leer na naññi. Na baat bu mu tudd nag boo xam ne def naa ñun ñi dongee daar yi jaaroon ci daar yi ñëpp xam nañu muy kut. Def naa ñun ñëpp xëy na des na nu ko jéggal, waaye ba ñu ne ci daara ja daal ko loolu doo nga xewoon. Ñu xam ne kon nekkul lu dagan. Kon am na ci ay àtte yu mu laaj muy rendi ci anam gam yu dagane, te lañ daa jëfandikoo ci anam googu it lu ci yu rendi la bokk, ndax ñuy rendi mooy borom ñeenti tànk yi nga xam ne jur gàtt gi la, wala borom ñaari tànk muy borom yi laaf, yëpp ci rendi lay dagane. Ya nga xam ne moo dagan ci loj lu mel ni nag ak giléem, ñoom ñaar am ci yoo xam nag moom ci geneen anam la muy cor wala ci geneen anam. Kon daal ñu xam ne kon tomb la bu am solo bu mat a bàyyi xel te yu baree ngi ci xew, sawati nag noonu mu leeral ci teg sa paaka teggiwaat, ñu ba dañ koy boyal ci ne saa boo tegee teggiwaat rek xaram na. Ba dañ koy boyal ci genn mooy sa boo xasee tàmbali rek boo teg so delloo ko ca xaram na. Te fekk am na nag ay teqatle ñoom ñetti anam indi ko ci yoo xam ne juróom benn yi dagan na, ñeent yi rek mooy yi ci xaram. Kon nag loolu doon lu mat a bàyyi xel, loo xam ne mat naa sàmmonteel. Ñu ci seetlu it kon ci biir lim doon leeral mu am ci ñaari anam yu wuute, mu yoo xam ne dafa xaram ci jëmmam ak yoo xam ne ci jëmmi jëfandikoo lay xaram.
Lu mel ne mbaam xoox ndax xaram mbaam xoox donte da nga ko rende rendin wi gën a rafet ci ni ñu rende it taxul mu dagan, ndax jëmbi jëmm ja moo xaram. Waaye li nga xam ne moo dagana jëfandikoo itam, waaye da nga ko raye ci anam goo xam ne dëppoot nañ ko diglee, ba tey day xaram. Nga xam ne kon xaram gi mën naa doon ci jëmm ji, mën naa doon ci anam gi ñu ko jëfandikoo. Loolu kon doon lu mat a ràññee. Mu tudd ci yoo xam ne al ni ko noo ko ay indee ci ñetti anam: li buum xerendi ak li xawi ko ci kaw daanu, mbaa li doon mbëkkante ba gaañante, mbaa loo xam ne ndegment da koo gaañ ba mu àgg ci ray mu dee, reyut mu dee, nga xam ne àgg na ci ab paddum wey. Loolu ñu xam ne kon suñ rendee tey it lu tax mu dagan. Te da nga gis lu baree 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 bari ñuy rendi ci anam googu, nga xam dañoo nañ gaaw rendi balaa dee rek, waaye àgg na foo xam ne moom buñ bàyyi woon day dee. Kon bu xasee àgg foofu ci anam googu bokkut nag wéradi. Kon bu dee gàtt boo xam ne dafa wéradi wala xaywaan boo xam ne dafa wéradi ba àgg ci ya amutuñ ci yaakaar rendi, buñ ko rendee dana dagan. Parce que fekkee dafa gaañoon rek ci anam ci benn ci ñeenti anam yi mu tuddoon, kon rendi ga ak ñàkk rendi ga ñooyam du tax mu dagan. Mu leeral ci rendi it ne kon faw ci baat bi ci suuf lay doon, du doon ci kaw, du doon ci pegg bi. Kon lañ cey dégg mooy soo rendee jële ci kaw, muy ci doq gi li ñu tudde alxafa, subaa du dagan. Soo rendee ci pegg bi ba tey du dagan. Kon faaw rendi ga kon ci kanam lay doon rek, muy ci baat bi, xulxom beeg wada jey ni muy ñett yooyu nga xam ne faaw ala war naa dagg ba jeex, muy bolige ak ñaari siddi ju mag yi ko séq. Su fekkee ne dañ ko dafa dagg ba xaaj te jeexul nag, mu dégg nga lim ci wax, li ci borom xel wax mooy dafa mbuute, xilaaf da ci am. Ñee saxal nañ ne wax na ñi dàq ko. Kon nag fexe ba sàmmonteeg yooya mat na ca bàyyi xel. Mu mujj nag lu am solo, muy borom poulailler yi nga xam ne booy jënd yow ginaar gu dee ba noppi lañ lay jox, gu ñu rendi woon ba noppi te xamoo ci gan anam la, nga xam ne rendin wa mën nañ caa bañ a sàmmonteeg la ci lislaam jàngale. Loolu nag ab jullit nag bu fekkente ne dafa bëgg ab liggéeyam sell, na fexe ba sellal ko ci jëfin wi ngir mu mën a sell ci li muy liggéey, waaye sell ci ñam ko jëmale ci ñoom. Kon ndax dafa jëm ci ay jullit, te ay jullit dafa am luñ ko may mu jëfandikoo loo xam ne mayuñ ko mu jëfandikoo ko. Kon yow mi liggéey ci loolu nga ca sàmmonteeg lislaam digle ba bañ a loru, bañ a lore. Te ni mu ko waxee mooy ki nga xam ne dafa yor junni ginaar, kenn nit bëgg leen a rendi, man naam bëgg lu gaaw dana tax mu du ci sàmmonteeg na ko lislaam jàngale. Su ko defee nga lor, mooy yàq nga sab liggéey ci, ndax mën na caa dindi barke, waaye lor nga itam ña ko jëme ci ñoom, ndax boo yaa ngi leen di lekk loolu loo xam ne lu dëgganut la. Kon fexe ba rafetal ga in la katabal ihsaan ala kulli shay, ni mu ko waxee ci hadis boobu, mooy Yàlla dafa farataal ci lu mu mën a doon ak rafetal. Isa xatun fa ahsinu xitla, su ngeen di ren rey sax na ngeen rafetal reyeen wax. Kon lu mën a doon rek sàmmante ca rafet ga da ca am solo lool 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 lool. Mooy tax mu barkeel, mooy taxit mu dagan ka koy jëfandikoo mu mën a tey ci moom. Te ni ñu ko waxee, ña ca ñu ci bare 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 nañu ma dañuy fexe ba mu dee rek, ni ma ko waxee, mooy dañuy rey waaye rendiwuñ. Dañuy rey waaye ndax nee naal rey ak rendi bokkut, ndax donte sax da ngaa reyee ni ñu war a reyee, mooy rendi nga ci baat bi ni nga ren waaye waxu ci bismillah, suba da ngaa rey waaye rendi woo, tuddoo ci Yàlla wala yiitaloo yéene. Kon ba tey kon ñaar yéene ak bismillah ak tudd Yàlla mënu caa ñàkk. Kon su ca benn bàyyi rek, kon léegi da ngaa rey waaye rendi woo. Kon nag yëpp kon doon lu mat a sàmm, lu mat a bàyyi xel. Suñu seex na macha Allah, jërëjëf, waxtaan bi mat na sëkk te it rafet na lool, te nañ ko séentoon itam indi nga ci loo xam ne kawe na sunu njort. A ñaan sunu borom mu gën a yokk xam-xam bi Gën laa defal ak dégg, defal la fatxu, te sun bam barkeel sa xam-xam, gën a la nga cee yéene ci liggéeyal lislaam ci xam-xam, sun ma def ci lu koy njort, mooy nga am ci ngërmal Yàlla. Jam naa mu nga ci sàkku. Te it koo xam ne ci xam-xam rek lañ la xam, mooy ci njalbeen ca daara ja ba nga jógee ca daara ja naka jekk samp daara jàngale Alxuraan, xam-xam ci loolu la ñu xam, ci xam-xam ci lay liggéey waxtu nekk. Nga daara ju mag fee ca Daarul Xadim di fa jàngale xam Alxuraan, dafa jàngale xam-xam itam ci wàllu tëril muy majalis, di jàngale téere yëpp, macha Allah, di faqih bu jàmbaare. Ñaanal Yàlla mu sàmm la, dëgëral te baril say kem, mbokk ñi nga xam ne seenu dund lu am njariñ la ci mboolem xeet wi. Kon Yàlla dëgëral la, àggale sa yéene ci fànn googu. Su ko defee nag, ñu xam ne kon jotaay yi ni mu dem, ñetti xeeti jotaay la wala ñeent. Am na ci yoo xam ne muxaadara lay doon, mooy dañu tànn benn thème bob lislaam bu am solo bu yitteel, seet ku ko jekku mu ñëw def ci waxtaan. Lool muxaadara lay doon. Am yoo xam ne dars lay doon, lu mel ni bopp tey bii, mooy dañu tànn benn tomb fiq, benn tomb ci fiq loo xam ne soxal na nit ñi, war nañ koo xam, danañ ca mën a jële ay bind ñu indi ko fàttalente ca ci nit ñi mën a jariñoo. Yenn yi nag doon ay fatawa, loo xam ne dañuy indi laaj yi ñëw ci biir semaine bi, ndax conférence bu nekk rek da du ñàkk, wala dars bu nekk du ñàkk ay bind yuy ñëw yu aju ca thème yoo xam ne kii doon déglu am na lu mu ca déglu loo xam ne bëgg na ca leeral te leeru ko, mu bind laaj ba indi ko, jox ko mbooloo mi, jox ko laaj na thaqafiya bi. Yooyu la ñu dajale nag, su bisu fatwa ñëwee nag ñu indi tomb boobee, ñu indi laaj yooyee, gaaral ko ki nga xam ne mooy ubbee, mu tontu ca laaj yooyee. Kon suba nag incha Allah ñu xam ne fatwa lay doon, incha fatawa lay doon incha Allah. Suba ci jotaay fatawa yi lay doon. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy kon jëmul ci tem, waaye li fi jot lotoon rotoon ci ay laaj ak laaj yu ko yu ñu dabaat ci diggante bi, xëy na moom la ñuy gaaral incha Allah suba, ñu fàttalente ci ak ñun. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax suba ak jàmm incha Allah. Yàlla na Yàlla defal ndégg ak topp, defal ndimbal ak tawfiq, xiir nu ci njub te saxal nu ci, te def nu dëgg-dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa yu nangu seenu taalibe. Ñuy jagleel cant ak ngërëm itam ñi nga xam ñoo doon ànd ak ñun, muy GMT TV, def naa muy seen bi nekk fii ci biir jumaa ji doon ko jotli en direct, ak yeneen seen yi nga xam ne ñoo fi teew di ko jàll, lu mel ni Lamp Fall, lu mel ni Touba TV, ak yeneen site yi nga xam ne yëpp, lu mel ni Murid TV maa ngi ko fi gis, ak yeneen yoo xam ne dañ koy ànd ak ñun di ko jàlle en direct, nit ñi fu ñu mën a nekk ci àdduna di ci mën a jot di ko ànd ak ñun. Loolu ñu ngi leen sant baax di leen gërëm, waaye di sant ñu doon topp ñëpp it di ko seetaan ak fu ñu mën a nekk te di ko safoo, di ko safoo waxtu nekk, di yónnee seeni bataaxel, di ci commentaire. Ñoon di leen gërëm baax. Kon ñu xam ne kon jotaay suuf bi incha Allah fatwa yi Sëñ Mbàkke Abdou Rahman incha Allah lañ ci àndal. Ñu bàyyi ko xel bu baax baax. Yàlla su ma defal ndimbal ak tawfiq ak Seex Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.